الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki ahbaaba Cheikh al Islam, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu defal tawfiq. Ñi am mbégte nag ak kontaante ci ñëwaat àndaat ak yéen ci suñu dars Ruhul Adab. Tey nag muy suñu ñeenteelu dars ci téere bi. Dars bi weesu ñu ngi jàngoon bayit yu am solo yoo xam ne dafay ñaax taalibe bi mu dellu ci takkook li nga xam ne moom mooy wird wi. Foofu nag ñu waxoon ni jël wird di ko aj dafa xaraam ci tariqa bi, ndax wor la, te wor dafa bokk ci jikkoy naafiq yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñeenti jikko ñi nii ku ci am benn, am nga benn jikko ci jikkoy naafiq yi. Boo ci amee ñeent nag, naafiq bu mat sëkk nga. Bokk na ci nga fas ko lore ba pare fecci ko. Loolu nag kiy jël wird naan dama ko ajak dama koy nangam, dafa fecci ko lore bi mu fasoon. Bokkoon na ci yi ñu jàngoon mooy am teggin ci zahir ak baatin. Ñu xam ni ci teggin googu nga xam ne moom la ñuy am ci zahir ak baatin, ci lañ mën a sellalee suñu ruxu ci zahir, sellal suñu ruxu ci baatin. Ndax jaam bi bu sellalee baat zahiram rek, baatinam dina sell. Boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi summa amarani bi makarimi al axlaq. Suñ boroom subhanahu wa taala daf ma yar ba pare rafetal sama yar, ba pare digal ma ma jëf, may jëflanteeg nit ñi ci jikko yu rafet. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko suñu boroom taggee mooy wa innaka la ala xuluqin azim, yow yaay aji kawe ji jikko. Jikko jooju nag Yàlla def ci moom, daf ko war a transmettre ci mbindeef yi, te loolu la def. Moo tax wala ne ci suuratu aljumaa buura ngi wax ni walladi baasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki Yàlla yónni ci ummiyina yi, mooy ñi xamut bind xamul njàng, ngir mu jàngal leen ay aayaam muy alquran, yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim, mu sellal seen jikko yi, wa yuallimuhum alkitaba wal xikma, mu jàngal leen téere waaye jàngal leen xam-xam yu am njëriñ. Aaya boobu ñett yi ci suñu borom ci junju, ñu ngi ciy junju sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñu taalim, mooy yatlu alayhim ayatihi. Mi ngi ci jublu, mi ngi ci jàngale sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñu tarbiya, wa yuzakkihim, mooy ci defar jikko yi. Mi ngi ci junju sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñu tarqiya, te mooy wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma.
Ndax taalibe bi saa yu jàkkaarloog sëriñam, mujarrad mu toog di ko xool rek, loolu daf koy def taraq, day def, mën na cee jëlee ay taraqiyaat ci péeb Yàlla bi. Rawatina nag mu toog sëriñ bi di ko jox ay xikma, looloo gën a gaaw ci yëkkatiku ci xeet yooyu nga xam ne dafa jëm ci wàllu borom bi tabaraka wa taala. Kon nag taalibe bi dafa war a def ta'addubun fi zahirin wa batinin bihi yuraqa al mar'u lil mawatini. Loolu di lu am solo. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ni suñ borom subhanahu wa taala moo ma yar, rafetal sama yar. Kon loolu lu am solo la, ñun ñëpp war nañoo tënku ci loolu. Bokkoon na ci liñ jàngoon itamit, képp koo xam ne yaa ngi wird, muy laazim wala wazifa wala ngay jàng alquranul karim sax, ndax tijaan bi duut liñ jàll ci loosam rek mooy wirdu laazim ak wazifa ak xadratu juma, déedéet. Te tijaan dafa ne aqallu ma yujzi li xaafizil quran mooy xisbaan. Li gën a néew ci aji mokkal ci alquran di ko jàng ci alquran ci bis bi mooy ñaari xisib. Loolu nag tegtalewul ni ci mokkalul alquran warul jàng. Ci mën qul huwa allahu ahad kese chaque jour war na koo jàng. Loolu nag di lu am solo. Moo tax teewlu sa sëriñ, teewlu sëriñam ci lu amul benn sikki, loolu dafay yéegee nit ki ci péeb Yàlla bi. Loolu nag di lu am solo. Bu loolu amee rek, di nga mën a taqoog li ñuy tuddee xuduur, teewlu, ba mën a jàng baatu wirdi yi, baat mu mën koo jàng ci anam bi gën a tegu ci yoon. Di nga mën a dal itamit, ndax rëppi rëppi bokkut ci jaamu Yàlla. Ndax waxoon naa fi sax ne Laxdari yi boo koy jàng, booy jàng ci buntu julli, mu ngi wax ni julli dafa ànd ak leer ngoo xam ne dafay jolli ci xolu jullikat yi. Waaye nag leer googu jullikat bi koy am mooy jullikat bi nga xam ne dafay toroxlu Yàlla, maanaam dafay ànd ak xasiyatullah, xushuu. Kon wa laazimul xudura wa sukuna. Li ci noonu mu junjuñu moom Baay ne kadaaka xalwatan tuinu xiina, léeg-léeg del dimbandikoo xalwa, muy wéet. Xalwa nag boo ko déggee rek mooy wéet ci benn néeg boo xam ne danga fay nekk ngir sàkku jegeñ sa borom ci jaamu Yàlla, ci ay azkar, sellal sa ruxu. Xalwa nag dafa am ay sart. Sart yi mooy balaa nga ko def, tuubal tuub gu sell, dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Ñaareel bi mooy na nga tënk sa xol ca la nga fasoo def ci wàllu jaamu Yàlla, moo xam ay julli ngay def wala ay adkaar ngay def. Ñetteel bi mooy na nga nekk ci bërëb boo xam ne da ngay fàddu nit ñi. Juróomeel bi mooy na nga takkoo noppi ba mu des di tudd Yàlla. Juróomeel bi mooy nga takkoo xiif ba mu des lu néew looy lekk pour mën a am kattan. Juróom benneel bi mooy nga bàyyi lekk lu am ruxu ba keroog ngay pare. Juróom ñaareel bi mooy nga takkook koor. Juróom ñetteel bi mooy nga takkook laab. Juróom ñeenteel bi mooy nga néewal say nelaw. Fukkeel bi mooy waxtu yi ngay tàmbali sa riyaada boobu ngay def ëllëg, waxtu woowu nga koy tàmbali, maanaam li ñuy tuddee ittixaadu awqaati dikr, maanaam nga tahdid zikar yi. Loolu lu am solo la. Kon loolu dañ ko doon def ngir ñu rabtu suñu bayti yi ñu weesu, maanaam lënkale liñ wees, dars bi weesu ak suñu dars tey. Suñu dars tey nag ñu ngi tàmbalee ci watlub murabbiyan xabiran nasihan kaamila irfanin imaman salihan mallikhu nafsak fala tudabbir wa kun ka mayitin dawaman tuxbir. Baay dafa ne watlub, na nga sàkku, murabbiyan, aji yare, xabiran, aji yarekat boo xam ne ku xarañ la, naasihan, ku lay laaye biir, kaamila irfaanin, ku mat ci xam Yàlla, imaaman, njiit lay doon, saalihan, di njiit lu baax.
Bayt bi daanaka genn wàllu taalibe Baay yépp mokkal nañ ko, te bayt la bu am solo boo xam ne dañ ci war di taxaw di ko leeral, ndax bari na ñu nekk ci naka su duwut noonu bayt bi lañ déggut, bari na ñu ko déggee neneen nu bokkut ak na mu demee. Gis nga watlub murabbiyan, na nga ut murabbi. Murabbi dañ koy tànn. Baay mu ngi wax ay critères yoo xam ne ci kuñ ko gis rek mun nañ ko jàppee murabbi, muy juróomi critère. Bi ci njëkk mooy xabiir, na nekk xabiir. Xabiir mooy lan? Xabiir mooy nekk ku xarañ ci shariatu, ndax balaa ngay nekk murabbi faaw nga nekk muqaddam ba pare ci tariqa bi, te dafa bokk ci charte yi nga xam ne moom la ñuy joxee nit ijaaza ci tariqa bi. Daf ci am yoo xam ne maanawiya la, am ci yoo xam ne maddiya la, am ci yoo xam ne dafa jëm ci wàllu ibaadaat yi. Yi jëm ci wàllu ibaadaat yi, muqaddam bi moom faaw mu xam faratay boppam, faaw mu xam faratay boppam, maanaam ni ñuy jàppee, ni ñuy jullee, ku juum ci julli nu mu koy defaree, ku juum ci njàpp nu mu koy defaree, koor ak yooyu noonu nga xam ne moo aju ci shariatu, faaw mu xam ko ba mën cee gàgganti taalibe bi. Loolu benn la. Ñaareel bi, faaw mu xam attey wird yi, ba masala buñ ko laaj ci wàllu tariqa bi mu tontu. Kon kooku mooy xabiir, kooku mooy xabiir ki ñu war a jox ijaaza ngir mu war a nekk koo xam ne moo war a yar taalibe bi. Ñett lay làmboo, maanaam dafay am li ñuy tuddee maanaam gis-gis bu sori, ni ci noonu mën a jëflanteeg nit. Ñetteel bi mooy mu am lu ñuy tuddee alqabulu war rad, mooy insaaf, maanaam nekk nit ku màndu, koo xam ne day nangu dëgg, su juumee mën a dellu ginnaaw. Kooku mooy xabiir. Naasixan mooy koo xam ne dalay laaye biir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci xadis ne addiinu an nasiha, diine mooy laayante biir. Mu mel ni dañ ko laaj laayante biir ci lan, mu ne ci Yàlla. Laayante biir ci Yàlla mooy nga fexe ba góorgóorlu sa bokkum jullit loo ko tanee ci wàllu Yàlla nga dimbali ko ci. Laayante biir ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa mbokk jullit loo ko tanee ci sunna nga dimbali ko ci. Walil muminin, ak laayante biir ci biir jullit ñi, mooy kenn ku ci nekk ci ñun li nga tane sa moroom nga laaye ko ci biir. Wa xasatihim, ak ñi nga xam ne ñooy boroom jagle yi. Kon nag ki ngay tànn dafa war a nekk naasix, duut koo xam ne moom li ko yitteel rek mooy liy defar ay mbiram, te loolu bari na ci ñi ñuy tuddee muqaddam. Lijjanti wuñ taalibe bi, liñ lijjanti ci moom na doon taalibe bu mën a joxe addiya rek, taalibe bu mën a xidma. Jéemuñu jàngal ko dara, jéemuñu soppi dara ci ay jikkoom, waaye sama taalibe la rek, nangu naa joxe addiya, nangu na maa xidmal. Dëgg la, xidma lu baax la te ci yoon bi la bokk, waaye nag xidma dafa am lu ko jiitu. Li nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Yàlla yónnee, daf ko jox ay bagage, bagage yooyoo taxoon sahaaba yi di ko xidmal, mooy shariat. Cheikh Tijaan radiyallahu anhu ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee, ndax Baay nee na Cheikh Tijaan yonent moo ko yónni, alam tursilil xatma tijaani xaatiman wa alaytahu fawqa suyuxil akabiri. Loolu Baay ko wax ne ko ndax du yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa yónni xatmu tijaani mu ñëw di kaste wilaayatu, yaa ko jël teg ko ci kaw sëriñ si yëpp. Loolu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moo ko wax, muy wax ju wér. Cheikh Tijaan radiyallahu anhu bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni, daf ko jox bagage.
Bagage bi mu ko jox mooy tariqa. Tariqa boobu mu jox ko nag mu di ci jëriñ jaamu Yàlla yi, moo tax ñu koy xidmaal. Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu, ba ko Cheikh Tidiane yónnee jox ko faydatu tijaaniya, dafa indi bagage. Bagage boobu mooy fayda. Fayda boobu nag mu tasaare moo taxoon mu wax ni inna alladina xadamuni naalu muraadahum saadatan wa maal. Yow muqaddam bi nag mënoo indi lu bees, doo indi saran bu bees, waaye nag mën nga indi dégg-dégg yu bees, mën nga joxe xam-xam, joxel xam-xam, bu ko defee buñ la xidmaalee mu leew la doom. Kon nag loolu lu am solo la. Naasixan, na nekk aji laaye biir, kaamila irfaanin, mu nekk ku mat ci xam Yàlla. Léeg-léeg da ngay gis muqaddam yoo xam ne dañuy tere seeni taalibe, naan ko sëriñ diw bul dem ci jotaayam, bul ko déglu, groupe nangam bul fa dugg, nangam ak nangam bul jokkoog moom. Loolu képp koo xam ne nangu na mayab Yàlla du dugg ci yooyu, ndax ku bañ nit ndax may yi ko Yàlla may, yow xamoo Yàlla. Kon nag li war tawar mooy sa taalibe, li bàyyi waxoon, suñ taalibe buñ ci paree fu ko neex mu dem, yow sa taalibe war nga góorgóorlu ci moom ba doo ragal ci moom muy dem ci jotaay boo xam ne dina fa dégg lu koy rëcc ci yow. Loolu nag liggéey muqaddam yi la, nañ liggéey ci seen taalibe yi, jàngal leen xam-xam, jox leen liñ war a am. Du wax joo xam ne nag wax ji neex a dégg la ci muqaddam yi, waaye loolu moo fi ne. Nañ góorgóorlu ci jàngal taalibe yi lañ leen war a jàngal ba duñ dem feneen fuñ leen di fu ñuy déggee lu leen yéem ba ñuy bàyyi seen sëriñ bi dem di defi tajdiid feneen. Muqaddam bu ci liggéeyut nag, taalibe bu daje ku xam Yàlla te nangu koo joxe dina la bàyyi dem ci kooku, ndax taalibe yi moom kenn moomu leen, Yàlla rek moom la ñuy wër. Kon kaamila irfaanin, na nekk ku mat ci xam Yàlla, loolu dinañ ko gën a leeral. Na nekk imaaman ci njiit. Njiit nag waxuñu ilimaanu jàkka, déedéet. Njiit mooy leader boo xam ne dafay taxaw taxawaay bu mat sëkk ci joxe li ko war ci digganteem ak taalibe bi. Kooku mooy njiit. Lim yor ci xam-xam, qul hal indakum min ilmin fa tuxrijuhu lana, ndax yor ngeen xam-xam bu ngeen ñu jox, na muqaddam yi joxe xam-xam zaahir ak baatin nag. Ñaareel bi mooy nañ dox ci defar jikkoy taalibe yi ci seen comportement. Taalibe yi dafa war a set, dafa war a am comportement bu rafet, ku ko gis naw ko. Loolu muqaddam bi moo ko war a liggéey. Beneen bi mooy dafa war a nekk njiit ci zaawiya ba, mooy mu toppatoo wàllum zaawiya ba, basang yi ndax mat na, ndax taalibe yi ñu ngi teew ci géew wasifa, ku manqué ñu jéem a xam lan moo tax ñëwul. Loolu rôlu muqaddam bi la, daf ko war a def. Bokk na ci rôle bi nga xam ne mooy rôlu leader bi mu war a jouer, mooy mu taxaw ba ay taalibeem, maanaam àdduna du leen fëkk ci nag mu utal leen organisation boo xam ne dinañu dimbalante seen biir ba kenn du soxla leneen feneen. Saalihan, na nekk nit ku baax koo xam ne mën nañ koo seedeel lu baax rek, te mbaax moom weesuwut sax ci jaamu Yàlla, loolu mbaax weesuwut loolu. Te baytu bi nag baytu bu am solo la boo xam ne mën nañ ci taxaw fi ba suba di ci wax te du jeex, waaye dañuy tënk ndax dars la ñuy def. Bàyyi nag mu ne boo gisee ku mel ni malliku nafsak, jox ko sa bopp. Jox sa bopp nit nag dafa wuute ni ñu koy defee. Xam nga dafa am ñetti mbir: ak taslimu wa rida wa shuhudil minna. Taslim mooy nga gërëm lu, maanaam nga jébbal sa bopp Yàlla. Xam nga yonent Yàlla Suleymaan ba ko Balqiis ñëwee ci moom di dugg ci islam, dafa ne wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin, damay jébbalu ànd ak Suleymaan ci suñ borom. Boo demee ci sëriñ bi tamit Jox gi nga koy jox sa bopp du wut ni moom ngay jox sa bopp, waaye Yàlla ngay jox sa bopp. Moom da ngay faslanteeg moom kóllëre ngir mu jàpp sa loxo yóbbu la ci Yàlla. Loolu mooy malliku nafsak, na nga ko jox sa bopp. Bu ko defee nag falaa tudabbir, bul gëstu ci ay mbiram. Lu tax ñu ne la bul gëstu ci ay mbiram mooy ki nga xam ne jikko yiñ jiital yëpp ñu ngi ci moom, melokaan yiñ jiital yëpp ñu ngi ci moom, kooku du def safaan, kooku jarul sax lijjanti. Waaye nag koo xam ni nag matut, melokaan yi nekkut ci moom, ay mbiram jar naa saytu de, ndax laa taata li maxluqin fi maasiyati xaaliq, duñ topp benn mbindeef ci mooy Yàlla. Bu fekkee diw dañ koy tuddee muqaddam te critères yi nekkut ci moom, nga ànd ak moom nga gis muy def naka su dul noonu, même boo ko waxul dara war ngaa xoolaat bu baax ci ngay teg sa tànk. Kon nag falaa tudabbir bii, bul gëstu ay mbiram, ndax kan la? Mooy muqaddam bi nga xam ne murabbi la, xabiir la, naasih la, kaamila irfaan la, imaam la, saalih la. Kooku lan ngay gëstu ci ay mbiram? Kooku du def safaan, lépp lu mu def noonu la, kooku jaru gëstu ci ay mbiram. Bu ko defee nag wakkun na nga nekk mayitan mayitin niki aji dee ci kanamam dawaaman faaw nag tox bari, bu ko defee nga mën a jëriñu. Ñaari bayti yi bayti yu am solo la, dinañ ci taxaw gën a yaatal bu baax a baax a baax a baax. Li muy jàngale mooy jaayante Yàlla, mubaayaa, mooy mubaayaa bi nga xam ne jaayante bi nga xam ne mooy dox ci diggante sëriñ beeg taalibe bi. Loolu nag am na cëslaay ci sunna. Fatimatu Zahra radiyallahu anhu, ku ne radiyallahu anha, ku ne xam na jaayante bi nga xam ne maanaam saxaaba yi jaayante woon nañ ko ak moom ngir la mu doon doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom ci boppam xam ne jaayante na ko baayam ak saxaaba yi, jaayante bi ñu jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jaayante ak Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Jaayante yooyu nag boo demee ci xadis bi Ubaadatu bnu Saamit moo ko jàngale, te boo demee ci Buxaari ak Muslim di nga ko fa fekk, boo demee ci Sunan Nisaa yi di nga ko fa fekk, muy wax ni baayaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala sam'i wa taa fi al usri wal yusri wal munfiqi wal mukrih wa ala atharatin alayna wa ala an la nunaazia al amra ahla wa ala an naqula bil haqqi aynama kunna la naxaafu fillahi lawmata laa'im. Loolu xadis la bu am solo boo xam ne Ubaadatu bnu Saamit radiyallahu anhu, saxaabi bu mag boobu, moo ko jàngale. Mu ne jaayante nañ ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dégg lim ñuy wax, dégg ndigal, waaye waxtaa ak topp ndigal ci jamonoy naqar ak ci jamonoy yomb yomb, ci jamonoy cawarte ak ci jamono ji ñuy forte. Mu ne jaayante nañ ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ni ci ñun bañ a xëccoog boroom mbir mi mbiram, kenn ku ci nekk wàcce ko wàccuwaayam. Mu ne jaayante nañ ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy wax dëgg fuñ mën a ne, donte que dëgg bi suñ kaw la wàcc. Mu ne jaayante nañ ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne duñu ragal wax dëgg te Yàlla rek tax, maanaam ragaluñu yeddaange aji yedd gi ci dëgg. Ci beneen riwaaya wa an laa nunaazia amra ahla illa an taraw kufran bawaxan indakum min allah fa fii burhan. Mooy comme li ma doon wax sànq ci sëriñ bi nga xam ne matut, maanaam critères yi nekkut ci moom. Xam nga xadis bi dafa ne bu ñu xëccoog borom mbir yi seen mbir yi lu dul ñu gis ci ñoom ñu def kufru gu leer nañ, bu boobaa nag amatul benn lay pour topp leen. Muqaddam bi ngay topp yi tamit def naka su dul noonu, amatoo benn lay pour topp ko, sañ nga ko faa bàyyi dem sa yoon. Xadis yi ñëw ci loolu bëri na, te loolu moo ñu yóbbu ci aaya bi yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Yéen ñi gëm alquran, topp leen Yàlla, topp leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye topp leen ñi Yàlla jiital seen kanam. Loolu nag xadisu Abi Hurayrata radiallahu anhu jàngale na ko ba mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man ataani faqad ataa allah, wa man asaani faqad asa allah, wa man ataa amiri faqad ataani, wa man asa amiri faqad asaani.
Yonentu ne képp ku ma topp, topp nga Yàlla, ku ma moy, moy nga Yàlla, ku topp sama njiit topp nga ma, ku moy sama njiit moy nga ma. Kon loolu lu am solo la. Sëriñ bi ñuy topp nag, Ibnu Ataillah nee na mooy sëriñ bi nga xam ne yadulluka ala Allahi maqaaluhu wa yanhadu bika ila Allahi xaalu. Mooy sëriñ bi nga xam ne maanaam ay waxam da lay tegtal Yàlla, ay jëfam, maanaam xaalam daf lay buurloo jëm ci Yàlla. Noonu la ko Cheikh Ibrahima radiallahu anhu jàngalee tamit. Cheikh Tidiane radiallahu anhu bañ ko laajee kan mooy dëgg dëgg sëriñ bi, dafa ne mooy ki nga xam ne ñoril nañ ko kiiraay yi, mboolem kiiraay yi, ba mu janoog borom bi subhanahu wa taala ci mat ak jëmmam bi, nazaran ayniyan wa taxqiqan yaqiniyan, janoog moom ci ay bit bëtam ba mu dëggu ci moom ni li ma janoog nii mooy Yàlla. Mu ne sëriñ bi nag amaan na njëlbeenu mbiram muxaadara lay doon, day teewlu Yàlla, te mooy seedu xaqaayiq yi ci ginnaaw kiiraay wu diis. Ñaareel bi mu kaashafa lay doon, dañ koy wuññil, te mooy seedu xaqaayiq yi ci ginnaaw kiiraay lu woyof. Ñetteel bi nag mooy mushahada, mooy seedu Yàlla ci lu duut xijaab, te loolu borom xusuusiya yi ñoo koy am. Bu ko defee nag dara des ci kanamam lu dul falam yabqa illa allahu la shay'a gayra fama samma mawsulun wala samma ba'in. Loolu nag di lu am solo loo xam ne moom la Cheikh Tidiane leeralee kat mooy sëriñ. Ba tey ci biir loolu ba muy leeral sëriñ, dafa ne sëriñ yi nga xam ne moom ak cheikhu alladi yastahiqu an yutlab, sëriñ yi nga xam ne moo yelloo wëri, mooy sëriñ yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xadiisu Abi Jaxifa wala Juhayfa, mu ne salil ulama wa xaalitil xukama wa asxaabil kubara. Booy laaj, laajal borom xam-xam yi ñu tontu la. Booy jaxasoo, jaxasoo rek ñu xarañ ñi, xukama yi, waaye nag booy ànd ak, àndal ak kubara yi. Kubara yi ñim ci jublu mooy ñi mat ci xam Yàlla. Kon nag lii Cheikh Tidiane leeral na ko, Baay leeral na ko, kon nañ góorgóorlu. Ñaari bayt yooyu tey mooy doon suñu darse mbokk yi, ndax ñaari mbokk yi, ñaari dars yooyu ñooy doon suñu dars tey, ndax ñaari dars yooyu doy na dars, ñaari bayt yooyu doy na dars. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.